Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu. Kon ñu ñëw tey ci actualité bi, li nga xam ne mooy coow li dox ci diggante réew mi nga xam ne mooy Israël ak réewum Iran. Coow li nag tàmbali woon na depuis alxamis, yaakaar naa depuis jeudi bale ca bale passé ba léegi. Day mel ne coow laa nga diggante Israël ak Iran. Li ñuy njëkk a leeral nag mooy Iran wala kon Israël moom moo njëkk a songu, maanaam kon Israël moo dem songu kee nga xam ne mooy Iran. Israël ak Iran nag day ñaari réew yoo xam ne pour jàngat li xew seen diggante, maanaam waxtaan wu xóot te yaatu la laaj, waxtaan wu xóot te yaatu, maanaam boo ko doon jël ci ay angle yu bëri te mën nga cee wax ay une heure de temps, maanaam te la ngay wax maanaam du xaaj du jeex. Ndax tey fi mu toll nii, boo jëlee Israël moo dem songu Iran, Israël yor lu ko doy sëkk ca xoosi yoon yële mu jàkkaar lool, waa Hamas yële mu jàkkaar lool, waa Hezbollah yële mu jàkkaar lool. Ñooñu ñëpp Israël mënul ci ñoom dara, te ñooñu duñu ay état de, ay kuréel lañ, ay kuréel. Israël mënul ci ñoom dara. Gee gis nga lee mu bëggoon ca Gaza, lam ca yàqule, lam ca deele, lam ca perte ci wàllu matériel, du ko wax kenn. Te xam nga Israël it ñoom loolu seenu caacaay la, mooy ñoom la ñuy deele duñ nangu kenn xam ko. Ku ko wax sax mën nga am problème. La ñuy yàqule it duñ nangu kenn xam ko, duñ nangu kenn wax ko. Loolu dafa bokk ñoom ci seen armée for néew sax lañ ko am nag moom, maanaa seen néew bu dee, maanaa ñoom dañ koy jël nëbb, waaye duñ nangu di wax li dee, parce que su yahood moom wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaa, loolu la Alquran wax. Ñoom seen dund gi dañoo bëgg dund ba mu ëpp, dañoo ragal dee. Moo tax bu kenn deewee, ki benn nit bu dee Israël, loolu na mi méttee waa Israël ak tiit mañ cay am, Yàlla rek koo xam. Tax ñoom duñ wax seeni kii, waaye lañ maanaam seen diggante Gaza gee lañ fa ñàkk duñ ko wax kenn. Damay ragal ne nag léegi seen digganteeg Palestine gee ñu bëggoon a am ndam, te Yàlla buñ fa am ndam, te amuñ fa ndam yéen nag, buñ fa génnee ak ne bu ñu xoolee seen bilan, ca lañ perte, ca lañ yàqule, ca lañ deele, maanaam mën nañoo am gàcca. Ñu ne nag léegi kon est-ce que duñ cokkaas Iran? Kon nga xam ne léegi après bu ñu defee bilan ca lañ yàquleeg yu demee noonu, ñu ne kot waa Iran ñoo ko def, waaye du waa Gaza, du waa Hamas. Man damaa jàpp ne loolu bokk na ci li tax mu cokkaas Iran. Ñaareel ba ca la tax mu cokkaas ko, ca la ma yaakaar, muy seen premier ministre bee, waa dëkk ba bëgguñu ko, jublootu leen. Ndax yow di guerre te sa population ci boppam bëgguñ ngay guerre, maanaam bam waa moog waa Hamas muy Palestine yee bañ jàppanteeg ñoom, semaine bu njëkk ba rek lu mu 200 000 ci waa maanaa waa Israël génn nañ dëkk ba ci 24 heures rek, génn nañ dëkk ba. Kon ñooñu bëgguñ lay am, ña ngay manifester. Gis nga seen mbokk yi la nekk Amérique, ña ngay manifester pour xeex yi dakk. Kon premier ministre ba ci boppam moo jël décision di guerre, waaye waa dëkk ba bëgguñoo guerre. Moom kon la ko tax di guerre mooy man jàpp naa ne bis bu jàmmu amee ba lépp ne tekk, moom dafay jóge. Man moo tax ma jàpp ne léegi moom lu mu jógee rek dal ca la ca des ngir mu gën di fa mën di nekk. Man de loolu laa yaakaar. Dal na nag ca kaw Iran, lam fa def ñëpp gis nañ ko, commentaire yi wax nañ ci wax ba ne xaaw. Waaye Iran it ne woon dana fayu, te gis ngeen ko it tàmbali na.
Léegi Israël, da ngay jàpp ne képp kuy xeex ak moom, yow xeexoo ak Israël, waaye dangay xeex ak moom ak monde bi yépp. Maanaam yow jàppal ne waa àddina yépp nga jàkkaar lool di xeex ak ñoom, parce que Israël, boo demee Amérique gépp moom la ñuy jàppale, nga ne waaw. Europe gi yépp moom la ñuy jàppale, nga ne waaw. Jullit ñi muy dëkki naar yi it moom la ñuy jàppale, nga ne waaw. Kon ku mel ne Chine wala ku mel ne Russie wala Corée du Nord, yooyu ngay gis ñu nekk ay alliés Iran, te nekkuñ ay alliés yoo xam ne alliés yu dëgër la, yoo xam ne Iran lay dugg ci guerre, ñu dugg ci guerre. Déedéet, demewut noonu. Kon kuy xeex ak Israël, yow daanaka waa àddina bi yépp nga jàkkaarloo di xeex ak ñoom. Américains yeeg européens yeeg yépp lañ mën a jàppale Israël, dañ ko koy jàppale ci ay antibalistique, seen xubba xadidiya yooyu nga xam ne mooy anti missile yi yépp lañ leen ci mën a jàppale, dañ koy def. Loola lépp nag, loola maanaam téewul Iran di def la muy def. Antibalistique yooyee ak anti missile yooyu ñu yor day tax Iran tey fi mu toll nii tey buy sànni missile, gis nga ni muy def. Maanaam par exemple démb boo jëlee, dañ ne la Iran yónnee na 150 ba 200, noonu la koy def. Te fi mu toll nii 150 yooyu ba 200 yooyu, diggante, maanaam diggante loolu, bu ko sànnee ba mu dem bay def effet, fekk na mi ngi waajalaat yeneen pour ñu dem. Te 150 yooyu yëpp Iran du leen yónni pour ñu def dara, maanaam pour am objectif bu déedéet. Da ciy am yum ci rax yoo xam ne seen anti missile yi yooyu la ñuy capté di ko daaneel, te fekk na yooyu kenn yónniwu leen, maanaam dañuy raaxaloo ci biir missile yi. Moo tax Iran toujours rek mu mën di sànni ci biir Israël, parce que seen kii anti missile yi duñ mën a détecter yépp, da ci am yoo xam ne foo lay doon. Te ñaareel ba day bëri anti missile yi bu capté lu bëri rek, dangay gis dafay kii bi dafay saturé. Bu ko defee faaw am yoo xam ne moom dafay jàll dal fañ ko dem, fañ ko yónni. Waaw, kon loolu bokk na ci li nga xam ne Iran daf koy jëfandikoo pour mën a am li mu bëgg ci kaw Israël. Li ma wax léegi ne léegi booy xeex ak Israël daanaka da ngay contre ñëpp. Égypte ma nga ne mën a jàppale Iran du ko def. Dëkk yi nga xam ne ñoo dox Israël ak Iran, muy Irak, Syrie, Jordan, yooyu fi mu toll nii Israël la ñuy jàppale au lieu ñu jàppale Iran. Te kat ñooy mbokki Iran ci nekk ay jullit, waaye duñ jàppale Iran, parce que fi mu toll nii dañuy gis dañuy taxaw ñu naan ah fii kat kenn du fi, duñ nangu kenn jaar fi nangam nangam. Waaye fi mu toll nii dañuy may Israël mu jaar biir Irak wala jaar Jordanie, am fa seen base militaire yu américain yi def, taxaw fa def la ñuy def Iran, te Iran moom amu ko foofa. Waaw, moom Iran li mu man rek mooy taxaw biir Iran di sànni biir Israël. Te fi mu toll nii Israël moom am na possibilité mën a dem ba sës ca dëkk ba sës ca Iran, taxaw fa di sànni, te Iran amul loolu. Waaw, fi mu toll nii missile yi nga gis ñuy dal biir Israël, lu gàtt gàtt fi mu doon danañ def 10 minute ba 12 minute ci yoon yi pour egg si Israël. Kon day gis ne bu doon léegi maanaam may nañ waa Syrie tey par exemple, may nañ Iran mu mën a taxaw Syrie di sànni Israël, xam nga ne kon bu boobaa Israël doom lañ koy def. Ñaareel ba mooy jullit ak juif ni ñuy xeexee dafa bokkut. Ab yéefar buy xeex xamut xale, xamut civil, xamut jigéen, xamut dara, day rey di yàq rek. Yooyu yépp yoonam nekku ci. Te jullit bi booy xeex toujours Iran dangay gis ci maanaam fi militaire yi di nekk Benn seen dalluwaay ministre de défense bi wala seeni centre nucléaire wala yu demee noonu, dangay gis fa lay dóor. Waaye li ci ëpp doo gis comme ni Israël di def, di dóor ci ay jumaa, di dóor ci ay jàkka, di dóor ci ay hôpital, di dóor ci ay école jàngukaay. Loolu doo gis jullit ñi di doxe noonu. Waaw, waaye ñoom Israël ni ñuy xeexee, bu doon ku jàkkaarloog ñoom it noonu ngay xeexee, di dóor ci population bi, ñuy dee, ñuy gis. Yaakaar naa léegi tey affaire yi changé. Kon loola moom mooy la fa xew. Bu ko defee it xëy na danañ ko gën a topp la cay am lépp it, di ñaanal suñ voilà. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñun waa Sénégal ak ñu mel ne ñun, xam ne ñun moom ñaan kese lañ am. Waaw, ñu gën a ñaanal Iran bu baax a baax a baax a baax, suñu borom gën ko kattanal. Wax dëgg Yàlla, fierté la de, fierté la ci umma islam bi yëpp. Waaw, ndax gis nga sax Saoudien gee ña ngi koy dégg fi mu toll nii ca diggante mook Israël. Waaw, dégg nañ fa seen avion de ñuy jàppale Israël. Mu ne loolu lu ñaaw a ñaaw la. Jordanie gee gis nga lañ def, taxaw ne benn avion Iran du fi jaar. Waa Syrie gis nga leen, waa Irak noonu. Xam nga loolu lu ñaaw a ñaaw la daal. Moom ñu dolli leen a ñaanal bu baax a baax rek, suñu borom kàttanal leen ci kaw Israël kooku. Waaw, Israël it Yàlla alak leen. Wax dëgg Yàlla, ñoom menace lañ daal. Waaw, menace lañ ci l'islam, menace lañ sax ci, parce que ñoom maanaam wàllu humanité ci boppam sax lañ yàq. Waaw, ndax yal na Yàlla alak leen te dimbali l'islam. Waa Iran yee it Yàlla dëgëral leen,